Bakel pour jëlee ndox mi ci dex gi yóbbu ko ci jéeri bi. Dinañu dundalaat dex yu dee yi ñu tuddee ko vallée fossile. Loolu mooy tax mbéy mi soppeeku. Leneen lu ñu munti def, def nañu ko fi, nguur yëpp def nañu ko, dara dox ci. Ku ko defati tamit dara du ci dox, ndax lii mooy li jiitu. Beneen bi moo di ji bi. Gis nañu ni presque ji bu baax amatul, parce que ji bi ISRA moo koy jëf, ci gëstu lay génn, liggéey ci semence yi am, béykat bi am semence yu baax, semence certifiée. Su ko amee dana am rendement, su amee ndox, su amee engrais. Engrais tamit amatul parce que urée bi dafa jafe. Saaku bi mu ngi doon jar 6000, léegi ça coûte plus de 30 000. Moo tax mais urée bi ñun danañu ko def parce que ak suñu pétrole bi danañu créer complexe pétrochimique, ñu mën a def urée bi, béykat bi am urée bi. Yooyu dana tax mbéy mi soppeeku, Sénégalais yi mun a am ñam yu ñu lekk, parce que Sénégalais yi lekkatuñu. Sénégalais yi au maximum li ci ëpp suñu añee duñu reer, duñu ndékki. Beneen bi moo di toujours ci agriculture, loo xam ne war na am te musul am, mooy nag yi ñu soppi leen, ñu nekk nag yu am soow, mooy insémination artificielle. Suñu ko defee soppi suñu nag yi, ñu nekk ay nag yoo xam ne danañu rat 30 litre meew par bés. Loolu dana tax dootuñu jëndati bol meew bi nga xam ni sax du bol meew. Sénégalais yi danañu naan soow, danañu mun a am ay usine transformation agroalimentaire ci mbéy mi ak ci soow bi ak yu mel noonu. Beneen bi moo di gas ay mbalk fu ñuy yare ay jën, aquaculture. Loolu aussi dana tax Sénégal jën bare ci fépp ci Sénégal. Booleeg nag ñu teppi accord de pêche yi yépp la ñuy tekki ngir ñu moomaat suñu géej, ngir ñu dundalaat suñu géej, ngir Sénégal am jën yi nga xam ni amatuñu ko léegi. Loolu dama koy wax nii ngir ñu xam ni mbéy dafa am yoon yu muy jaar. Exemple bu gën a am solo, mun nañ ko xool exemple Maroc, ni réewu Maroc def ba tey nga xam ne ñun ñoo ko ëpp ndox ci biir suuf, ñun ñoo ko ëpp ndox ci kaw suuf, ñun ñoo ko ëpp ay taw ak yooyu yëpp. Teewul tey lépp lu ñu manqué ci ñam, li ëpp foofu lay jóge. Defar tamit chaîne bi nga xam ni ay froid la, mooy les fi nga xam ni danañu fa mën a denc ñam yi, muy légumes yi, muy fruits yi, muy jën yi, muy yàpp yi ak yu mel noonu nga xam ni du yàqu. Donc loolu dafa am solo. Dama koy méngale nag ci industrie bi, mais loolu xam naa ne suñu ñëwee danaa ci wax. Léegi nag ma dellu si ci numérique bi, mooy université virtuelle du Sénégal, te nguur gi tuddee ko léegi université Cheikh Hamidou numérique Cheikh Hamidou Kane. Université boobu man maa ko fent, du en tant que ministre maa ko sos, mais en tant que scientifique man maa ko fent. Xalaat bu yàgg la depuis université Gaston Berger, ñu liggéey ci. Bokkul ak yeneen université yiy def numérique ci àdduna si, bokkul, ndax université boobu dafa am lu mu àndal, mooy espace numérique ouvert, mooy bérébu jàngukaay. Béréb yooyu dafa am ordinateur yu sakkan, 200 ordinateur, am internet ak yëpp. Étudiant bi dugg UVS, état moo lay jox ordinateur, doo ko fay. État moo lay jox clé internet, doo ko fay. État moo lay jox connexion internet, doo ko fay. Yooyu moo fa am.
Étudiant UVS yi ñi am diplôme génn nañu, tàmbali nañu sakkan ci réew mi. Mais ni ñalee di duggee ci entreprise yi, ni ñalee di réussir concours yi, noonu la waa UVS yi di réussir. Moo tax souvent suñu may wax affaire UVS, daf may jaaxal, parce que concours yi, étudiant UVS yi ñu ngi koy réussir bu baax comme ñeneen ñi, parce que jàngum numérique ak njàng ci salle de classe yi ci jamono ji ñu toll, mun naa wax sax jàng numérique bi moo ëpp doole, parce que su la nit jàngalee ci numérique bi, soo demee ba sa kër, su la neexee mun nga ko baamtu yaat yoon yoo soxla, mun nga ko baamtuwaat, alors que professeur bi nekk ci amphithéâtre su la jàngalee boobu kese nga koy gis. Soo demee sa kër, sa cahier rek ngay jël di réviser, mais munoo baamtuwaat jàng bi. Donc ak yeneen ak yeneen. Adduna si ñu nekk, ñiy làkk français ñoom ñoo am retard bu mag ci numérique bi, mais ñiy jàng, ñiy làkk anglais, chinois, coréen ak yooyu, numérique bi tey moo fa ëpp doole. Defe naa ni Sénégal nag dañu war a soppeeku. Ñun suñu Yàlla joxee nguur gi, dañuy gën a yaatal numérique bi. Dama koy wax, dañuy gën a yaatal numérique. Benn Sénégal yépp, fu nit munti dunde, dana am internet, parce que loolu tey droit la, droit la. Fu nit munti yeewoo war na am internet. Internet boobu dana jàppale nit ñi ci njàng mi. Xam nga tey soo demee ci tardement science bi ñu nekk, tardement bu bon, lycée yu bare lu tax amuñu série S1? C'est que amuñu professeur mathématique bu xarañ bu mun yor S1. Mais suñu amee internet fépp, lycée yi am internet, mais éducation nationale ñun dañu fay créer centre de l'enseignement à distance, ñu jël ay professeur mathématique yu xereñ ñu nekk fa, ñu joxe ay cours S1, seconde, première ak terminale. Ce qui fait lycée yi nga xam ne amuñu prof, amaguñu prof yu xereñ yooyu, danañu am yeneen prof yu fa nekk yoo xam ne suñu suivre cours yooyu danañu mën a jàppale xale yi ba ñu mun a am avancement. Dañu war a méngoo ak jamono. Li tax problème njàng bi am du numérique bi de, déedéet, parce que nguur gi créé wul condition xale yi am liggéey. Sénégal tey pépp entreprise moo fa nekk. Dama ni pépp entreprise ñoo fa nekk. Loolu université yi nga xam ne ay taax la ñu yor, fekkoon ñoom rek ñoo fa nekk, étudiants yi chômage la ñu nekk ba léegi. Donc mbir mi du ci njàng bi. Njàng bi am na ci solo, wante surtout li ci am solo mooy li nga xam ni réew mi amul entreprise yu doy. D'abord mbéy mi, wax naa ko, benn yoon la ñu béy ci at mi pour l'essentiel. Loolu mënul développer réew, mënul tax industrie agroalimentaire taxaw. Moo tax ñun danañu ko soppi, te suñu ko soppee, entreprise agroalimentaire yi danañu taxaw, te su taxawee liggéey bu bare dana ñëw. Pétrole ak gaz bi danañu ko jëfandikoo ba créer industrie pétrochimique ak yi ànd ak moom. Loolu aussi dana créer liggéey. Danañu créer sidérurgie, loolu aussi dana créer liggéey. Yooyu mooy tax liggéey am, mais du parce que rek dañu wax ni léegi étudiants yi bare nañu. Déedéet, Sénégal amul étudiant, on n'a pas d'étudiant. Loolu wax naa ko bu ma nekkee ministre, maa ngi koy gën a wax encore léegi. Amuñu étudiant. Waroon nañu tey nekk autour de 500 000 étudiants. Sénégal dépassé wul 200 000 étudiants. Réew mu mel ne Tunisie, ñu ngi, ils sont à peu près à 12 millions d'habitants. Ñun fi ñu nekkee 18 millions. Tunisie est à plus de 400 000 étudiants. Donc Sénégal amaguñu étudiants yu doy, te étudiants yi nekk ñu ci filière yi war a tax réew mi développé. Loolu bëggoon naa ko ci teg. Beneen bi moo di UVS, programme bi ñu tegoon depuis 2019, Nguur gi defu ci benn jéego, parce que UVS dafa waroon am 50 ENO, département Sénégal bu nekk am benn ENO. Ba léegi ci ENO yi ñu tabaxoon te àggagul woon en 2019, des na ENO yu bare àggagul, te nguur gi tabaxagul ENO bu bees. Donc programme bi fa nekkoon, nguur gi defu ko. Plus yokk nañu limu étudiants yi te yokkuñu enseignants yu doy, parce que UVS dafa am aussi ay enseignants, te ñooñu aussi dañu war a doy. Loolu aussi yokkuwul. Tey UVS, comme université Cheikh Anta Diop, comme université Gaston Berger, nguur gi éducation, enseignement supérieur, éducation nationale, formation professionnelle nekkatul priorité. Loolu mooy le vrai problème bi ñu am tey au niveau du Sénégal. Jërëjëf.
Jërëjëf professeur, defe naa ni laaj bi yaatu na, am na solo. Tontu bi aussi gënati na am solo, leeral na point yu bari yi taxoon sax tey ji duñ ci ñëwaat, ndax tontuwaale nga ko. Waaye dafa am benn point boo xam ni moom la sama xarit Junior doon posé ci débat bi. Dama gis ni li nga lim nii lépp bari na. Bon, ñëw nga ñaari yoon ci ressources naturelles yi, ñëw nga ñaari yoon ci pétrole bi ak gaz bi, te bari na foofu coow, duñ fi nekk di polémique ndax xamuñu ba tey lu nekk ci biir. Mais yow, en tant que acteur politique, candidat aussi élection présidentielle yi, coow li déggoon nga ko te ñëw nga ci ñaari yoon. Ndax liñ ciy coow ni pétrole bi daanaka contrat yi baaxul, dañ ko war a négocier waat, renégocier waat, wala yow da nga jàpp ni baax na, li ñu ciy am dinañu doy? Lan nga ñu mën a indil, leeral ñu ko ci pétrole boobu nga xam ni moo feeñ Sénégal te gisaguñu njariñ?
Waaw, gisaguñu njëriñ bi, dégg la, parce que exploité guñu ko. Loolu benn la. Ñaareel bi moo di ñun suñu Yàlla joxee nguur gi, danañu def audit contrat yëpp. Dañ koy auditer, seet nan la tëddee ak ñun, ndax suñu njëriñ la wala nekkul suñu njëriñ. Ñu def contrat yoo xam ni dafa méngoog suñu njëriñ. Loolu benn la. Ñaareel bi moo di pétrole bi ak gaz bi, lan la ñu mun a jëriñ ak nan la ñu koy jëriñoo. Loolu dafa am solo trop. Ñun nekkuñu ci réew moo xam ni ñun dañuy wax ni nañu manque pétrole bi ak gaz bi, ñu jaay ko bitim réew mu dem, ñu xaar bénéfice yi cay jóge, ñu séddoo ko ak Sénégalais yi. Déedéet, ñun dañu bëgg njëriñ bi ëpp bi jóge ci pétrole ak gaz bi mu nekk njëriñu Sénégalais yi, ñi ñuy dund léegi ak ñi nga xam ni ëllëg la ñuy judd. Loolu moo tax ñun dañuy transformer pétrole bi ak gaz. Pétrole bi, danañu defaat ñaareelu raffinerie, danañu defar pétrochimie. Pétrochimie, xam ngeen njëriñam lu yaatu la, su ngeen bëggee mun naa ci dellu si. Danañu tamit gaz bi jëfandikoo pour électricité bi. Wax naa ci sama programme, fu nit munti nekk war na am électricité. Danañu nag jaxase ñaari électricité yi: électricité bi jóge ci gaz bi ak électricité bi nga xam ni ci naaj bi ak jaww ji ci lay jóge. Donc Sénégalais yëpp am électricité, gaz bi jàppale ñu ci. Ñu manque gaz bi, yóbbu ko Falémé. Foofu ñu am nañ fa weñ, presque 700 millions tonnes weñ lañu fa yor. Yooyu ñu defar sidérurgie. Sidérurgie bi mooy tax ñu mun a teg, ñu defar fer, ñu defar acier, ñu defar tamit, ñu tàmbali dugg, parce que wax naa sànq ci njëlbeen formation professionnelle bi, defar ay usine yuy liggéey ci mécanique, électromécanique, électroménager, mooy ay camion, ay oto, ay tracteur ak yenn jumtukaay yu ñu mun a jëfandikoo ci mbéy mi, ci càmm gi, ci napp gi ak yu mel noonu. Loolu mooy tax Sénégal am ay usine yoo xam ne xale yi danañu am xëy. Lépp lu dul loolu wax kese la, du indi xëy. Donc loolu mooy njëriñu pétrole bi ak gaz bi. Gaz bi dana tax aussi suñu defaree acier bi, ñu mun a defar oto, ay raay.
Ñu defaraat suñu autorail. Suñu defaraatee autorail mu nekk autorail électrique, réew mi nit ñi mun fa dem, dikk bi mun a yomb ci réew mi ak fépp fu nit nekk ci réew, ndax raay bi moo ëpp sécurité. Te tamit su dee sax yàq asamaan bi, mun nañu wax ni raay bi moo gën a néew lu muy yàq asamaan si ak lu mel noonu. Donc loolu aussi njëriñ la boo xam ni ñun danañu ko jëlee ci pétrole ak gaz bi. Jëfandikoo aussi gaz bi pour togg, wax naa togg weñ yi, mais togg, defaraat, segg wurus bi ba mu pur, au lieu que ñu jël wurus bi di ko yóbbu bitim réew. Segg aussi zircon bi ba mu pur, pour que li ñuy jaay léegi fekkee 200 lañ ci waroon am, 2 dërëm lañ ciy am. Bon, dana 200 yëpp ñu jël ko. Beneen bi moo di, xam nga, soo seggee wurus bi nga am wurus pur bi, boobu danañu jàppale ci loo xam ne ñun xalaat nañu ni loolu dana bokk ci lu ëpp solo ci lu ñuy indil Sénégal, mooy defar suñu xaalisu bopp. Parce que koom-koom soo ko buggee téye sa loxo, war nga am sa xaalisu bopp. Bon, ñun ci li ñuy at mi jëkk suñu Yàlla joxe nguur gi, danañu am suñu xaalisu bopp ngir Sénégal tàmbali moomal boppam, rëddal boppam yoonu koom-koom bi muy jaar. Loolu laa la doon yokkal ci laaj bi nga def.
Jërëjëf professeur. Laata may jox kàddu gi Junior Amar, damay desandi rek ci foofu nga toll, ndax dafa am solo. Su ma la comprendre bu baax, mooy maanaam lii nga xam ni mooy franc CFA, kon yow noppi nga pour génn ci.
Dañ cey génn, dañ cey génn, defar suñu monnaie boo xam ne monnaie Sénégal. Suñu demee nag ba CEDEAO déggoo, ñu am monnaie boo xam ni ñun ñoo koy moomal suñu bopp ci dëggantaan. Keneen du jaar ci suuf rek, jaar ci ay réew ñu ne monnaie CEDEAO la, fekk du dëgg. Suñu amee monnaie bu mel noonu, bon, danañu dugg bokk ak réewu CEDEAO yu monnaie. La même chose aussi su amee ci Afrique, danañu dugg bokk réewu Afrique yi monnaie. Mais en attendant, ci njëlbeen ñun danañu def suñu monnaie, ndax nag Mauritanie am na monnaie. Est-ce que Mauritaniens yi dee nañu? Gambie am na monnaie. Réewu anglophone yi nga gis yépp, bu nekk am na monnaie. Te suñuy lem réew yi gën a baax koom-koom ci Afrique, ñi ñuy jëkk lim mooy réew anglophone yi. Te ku nekk am nga sa monnaie bopp. Donc am sa monnaie réyul kenn, yàqul réewu kenn. Bon nag, bu ñu tiital ci loolu, ñun bokk na ci moom sa bopp, moom sa monnaie.
Boobu leer na. Kon professeur moom, buñ ko falee, mooy maanaam génn nañ ci franc CFA. Waaye professeur, yow yaakaaroo ni ma liire sa programme bi, gis ni da ngay tëgg sa xaalisu bopp, dem nga ci ni da ngay génne gani takk der yi nekk ci suñu biir réew, yaakaaroo ni mënees na laa jiiñ nationaliste, wala yow da ngaa njort ni rek patriotisme moo la animé ak volonté ak bëgg soppi ko?
De, bëgg suñu réew moo ñu animé, bëgg suñu réew. Xam nga, looloo tax bu ma nekkee directeur UFR, bu ma nekkee recteur, bu ma nekkee ministre enseignement supérieur, réforme yi ñuy def yëpp, programme yi ñu def yëpp, ba mujj bi mooy Campusen, mooy UVS, mooy yeneen yëpp, jëliwuma ay boroomu xam-xam tubaab indi leen. Ñi ko fent ay doomu sénégalais laa jël ñu fent leen. Programme yi mujj mooy les sciences et technologies émergentes, ma initié ko pour jàppale université yi, muy intelligence artificielle, muy big data, muy robotique, muy cybersécurité. Dama jël sénégalais yi nekk bitim réew, invité leen Ñu ñëw Sénégal en septembre 2018 ngir ñu daganal programme yi nga xam ni doomu Sénégal yi nekk ci réew yi ñoo ko fent. Parce que dama gëm ni ñun ñoo gën a bëgg li ñu nekk, ñoo gën a xam li ñu bëgg, keneen duñu ko gën a xam. Donc dañu war a fexe téye suñu loxo jumtuwaay yi mun a tax ñu liggéey li ñu soxla. Suñu ko téye suñu loxo nag, du tee dinañu wut ñu ñu jàppale, ndax xam-xam bi am ci Sénégal doyul. Am na tey suñu nee dañu def sidérurgie, wóor na ni amuñu ingénieur yu doy sidérurgie ak yi ko wër, dinañu dem wuti ay ingénieur ñu yokk ci. Suñu nee, su ma nee damay defar centre polyvalent de formation professionnelle, wóor na ma ni jàngalekat métier technique ak professionnel amuñu ci ñu doy, danañu leen wuti feneen pour yokk ci. Mais nañu ko téye, wuti bi du ci dara, parce que ñeneen ñi nga xam ne tey ñoo gën a développé noonu la ñu def. Corée du Sud, ñoom bu ñu lancé seen koom-koom, gis ni formation professionnelle bi moo am solo, lan la ñu def? Dañu wute ay professeur dans les métiers. Fan lañ ko jëlee? Japon. Te Japon nag mooy seen ennemi bi ñu gën a bañ ci seen xol, ndax moom moo leen nootoon noot bi gën a bon ci seen taarix. Donc ñun dañu gëm suñu réew, dañu bëgg suñu réew, dañu gëm li ñu nekk. Moo tax am na loo xam ni suñu la ko yorelee rek, mbuumu jaam munoo ko tekki, muy sa xaalis, muy ay soldaaru jaamur nekk sa réew, muy xalaat yi nga am ngir indi yokkute sa réew, fekk ñeneen ñoo la koy xalaatal ñu dul doomu réew mi, munoo rëdd doxalin boo xam ni day yóbbu réew mi kanam. Donc ñun ay patriote lañu, ñu gëm suñu réew, ñu bëgg suñu réew, ñu bëgg suñu xeet. Tur bu ñu mën a tuddee nag, ñun amuñu ci problème, parce que yooyu daal la ñu gëm. Ku ma laaj ci loolu laa lay wax.
Grand Cheikh, yaa ngi fi, professeur? Man de bëggoon na maa rebondir bu ma ko Cheikh mayee.
Maa ngi fi. Junior, bëggoon naa, Junior, bala ngay rebondir, après yow laay jox nga continuer, mais dama bëgg professeur mu dellu si ci question bi nga xam ni mooy soldat yi, takk der yi nekk ci réew mi, ndax wax na ci programme am, mais fii nii ci tontu bi dama bëgg mu yóbbaale ko, wax ñu, parce que moom nee na da leen di génne, maanaam dañuy génn réew mi. Prévoir na nag ay accords yu ñu mën a am ci wàllu woowu. Professeur, maanaam yaatalal ñu foofu, wax ñu ñu gën a comprendre sa vision foofu.
Waaw, xam nga Suñu réew, damay wax ci kaaraange bi, mbiru soldaar yi, ndax dafa laal lu bare ci ñun suñu gis-gis, ndax suñu armée war na bokk ci ñiy defar koom-koomu réew mi. Moo tax dama ni dañuy defaraat suñu armée. Génie militaire du nekk brigade mbaa groupement yu mel noonu, mais day nekk division, mooy benn pàcc bu mot sëkk ci armée bi, ndax dañu koy jox jumtukaay yu mat sëkk, mu bokk ci ñi nga xam ni dañuy tàggat xale yi ci métier yi ak tamit ci liggéey yi nga xam ni ñooy tax réew mi yokk, am yokkute, muy gas ay forage, muy gas ay canal, muy defar ay bassin de rétention, defar ay casier agricole ak yu mel noonu. Ñaareel bi, dañuy aussi méngale suñu soldat, suñu armée bi ak jamono. Moo di armée bi dana am division numérique, mooy jëfandikoo xam-xam jumtuwaayu jokkoo yi ngir kaaraange réew mi. Gis nañu ko ci guerru Ukraine Russie bi, jumtuwaayu kaaraange gi li nga xam ne tey soppi nañu ko, muy drone yi, muy guerre électronique bi, muy yeneen ak yeneen, muy satellite yi, muy yeneen ak yeneen. Donc yooyu danañu ko dugal ci armée bi. Ñetteel bi moo di danañu jox suñu armée ay jumtuwaay, ndax Sénégal du xeex ak kenn. Ñun jàmm lañu bëgg ak ñi ñu wër ñëpp ak ñi ñu wërul sax, jàmm lañu bëgg ak ñoom. Wante ku nekk war nga xam ni soo nee da ngay jéem xeex ak Sénégal, nga xam ni gàcce nga cey jële, donc doo ko jéem. Loolu nag, pour suñu armée bi am taxawaay, dañuy am ay accord ak ay réew yi ñu xam ni amoon nañu ñoom déjà ay accord, ñu mun a tàggat suñu soldats yi ngir ñu méthode de guerre yi gën a baax xale yi xam ko, méthode de défense yi gën a baax ñu xam ko. Muy réew yi nga xam ne aussi ñu mën a jënd ci ñoom ay jumtuwaay. Jumtuwaay yooyu tamit ñu nekk jumtuwaay yoo xam ni danañ ko mën a jëfandikoo ci li mu gënee. Moo tax danañu am ay accord de formation pour former suñu militaires yi ci technique yëpp. Danañu am ay accord pour mun a defandoo ay manœuvre, ndax ki nga xam ni moom armem am na expérience bu mag niroowul ak sa armée. Su la soo deful ay manœuvre ak moom, sa armée day nekk njàccaar. Or ñun dañu bëgg am armée bu taxaw. Donc danañu jàppale armée bi mu am ay accord bi ñu am ay manœuvre yi ak yeneen yu mel noonu. Wante nag am ay soldats yu am ay garnison ci suñu réew, mbaa ñu am teerukaayu gaal ci suñu réew, mbaa ñu am teerukaayu avion ci suñu réew, loolu day jeex. Ablaye Wade tàmbali woon na ko, moom moo wàññi woon soldaaru tubaab yi fi nekkoon avant mu dem. Mais ñun soldaar yi bokkul Sénégal yëpp danañu fi jeex. Loolu laa bëgg a wax, parce que loolu dana bokk aussi ci liy dooleel suñu kaaraange, parce que réew ak réew intérêt la ñuy doxe. Ñun réew yi nga xam ni suñu intérêt lënkaloo na, loolu danañu jàppante ak ñoom. Réew moo xam ne suñu intérêt lënkaloowul, ah, danañu am jàmm ak jàmm. Noonu lay aduna si di doxe. Wante li ñuy jiital suñu intérêt bopp la ñuy jiital, duñu jiital intérêt jàmbur. Loolu nag di nga ma wax, ah, soo jiitalee sa intérêt bopp rek, mbaa duñu la bàyyi yow kott. Déedéet, da ngay jiital sa intérêt bopp. Mais réew, diplomatie lan moo ko indi? Compromis la. Diplomatie, ñëpp dañuy waxtaan, da nga xam ni lii nga soxla, nga xam ni soo bàyyee lii nga am lii. Noonu lay àdduna di doxe. Mais loolu waxtaanu bés bu nekk la. Wante teewul sa ay principe moom nga am ko, mooy suñu réew dootul nekk daluwaayu soldaaru jàmbur.
Junior Amar.
Waaw, merci grand Cheikh. Professeur, rafetlu nañ tontu bi, mais damaa bëggoon a ñëw rebondiraat ci question yi nga xam ni Cheikh laajoon na ko ci wàllu monnaie bi, parce que damaa gis ni homme politique yu bëri au Sénégal, question boobu bu ñu leen ko posé, dañuy wax ni dañuy génn ci monnaie franc CFA bi, jéem a wut suñu propre monnaie. Ca au fond duñ ñu wax naka la. Man bu may posé question yi, damay laaj ni comme vous yaa ngi ñëw di ñu ci wax, damay jéem a saisir occasion bi laaj leen ni la bu fekkee ne da ngaa war a soppi sa alal, faaw nga changer le système bancaire, mooy bii ñu nekk ñun. Il faut changer tout ce qui est la comptabilité, il faut changer les billets, il faut changer même banques yi fi, il faut que ñu changer leur distributeur, tout ce qui est technologie dañ koy changer. Te boo xoolee exemple bi may joxee mooy Union européenne, ñoom bi ñu bëggee soppi seen xaalis, te réew mu ci nekk amoon xaalisam, ñu commencé ko en 1995, 2001 lañ ko validé, 8 ans après. Te yow nga xam ni 5 at nga am Sa premier mandat, deuxième mandat bi 5 at, muy 10 at nga am pour yor réew mi, 10 at maximum. Léegi li ma bëgg a xam mooy professeur Mary Teuw Niane, yan mécanisme lay teg ba war a mën a soppi alalu Sénégal ak monnaie bi nga xam ne dañ ko war a arrimer sur une devise étrangère? Ban devise étrangère lay am confiance, wala ban ressource naturelle la war a jafandu pour mën a soppi loolu, ak confiance bi mu jàpp ni bu ko soppee suñ mën a dana ko am, ci yan dëgër laay la taxaw? Est-ce que mën nga ji ci indil ay détails? Parce que rare na des hommes politiques en parle, indi ci ay détails. Comme nag tey yaa ngi fi, dañ la ciy déglu, boo ci mënee yaatalal tuuti rek, ñu jëfandikoo réponse yi ñuy jox. Jërëjëf.
Waaw, du ma ci sori, ndax li ma lay wax mooy wéeruwaay bi suñu wurus la. Wurus bi ñu yor, dootuñu ko jaayati bitim réew. Moom la ñuy yor, denc ko, mu nekk suñu wéeruwaay. Du ma sore trop parce que am nañu suñuy boroom xam-xam, loolu mooy seen métier. Ñoom ñoo ñuy rëddal yoon bi ñuy jaar ba mun ko sottil ci li gën a gaaw. Mais li ma la cee may rek mooy suñu wurus bi mooy suñu wéeruwaay. Pour wéer ko nag ci monnaie jàmbur, déedéet, ñun ci suñu wurus lañu koy wéer. Loolu mooy suñu alal, loolu la ñu moom, te loolu moo gën a stable tey ci àdduna si. Donc ci suñu wurus lañu koy wéer. Léegi nag, diggante njaay ak jënd bi, muy devise ak yu mel noonu, yooyu suñu techniciens yi danañu ci wax, incha Allah.
Jërëjëf professeur. Xam naa damay rebondiraat beneen question boo xam ne da koy lié. D'accord naa nga wéer ko ci suñu wurus, ndax ku xam Sénégal xam ne am na ay ressources naturelles. Waaye jamono ji boo xoolee ñi lay fi jiitu, dafa am ay contrat yoo xam ne dañ ko signé ak ay sociétés étrangères. Ci contrat yooyu, yow boo ñëwee mu war a am rupture, nga war a jël ressources yi ñu moomal ko suñu bopp. Jàpp naa ne am na ay clauses yu amoon ci contrat yi ba yenn sociétés yi sax man ci yóbbu réew yi ci les tribunaux arbitraires yi nga xam ne dañoo nekk au niveau international. Est-ce que prépare nga ay ndëgg sërëx yoo xam ne boo ci demee ak ñoom ngir jël koom bi ñu moom, moomal ko suñu bopp, prévoir nga yeneen coûts yi nga xam ne ñoom mën nañ koo joxe?
Waaw.
Ndax da ngaa jàpp ne ñoom buñ ñëwee changement am dañ lay bàyyi noonu?
Prévoir nañu ay coûts yu bare. Moo tax ma ne la ñun ci suñu jëflante ak ay réew, duñu ko aj ci benn réew, ndax soo ko ajee ci benn réew rek, suñu la defee ndëgg sax nga jeexal. Mais dañu koy aj ci réew yu bare, ndax àdduna si nag, même Occident bi nga xam ne ñun ci lañu nekk léegi, intérêt yépp bokkul. Union européenne bi nga xam ne moo am intérêt réewu France par exemple, bokkul ak intérêt réewu Allemagne, bokkul ak intérêt réewu Belgique, bokkul ak intérêt réewu pays Scandinavie. Donc loolu gis nañu ko sax yàggul ci coup d'état bi amoon Niger. Donc ñun danañu jëfandikoo diggante réew ak réew ngir mun a agsi ci li ñu soxla, te nag du indi yàq-yàq ci suñu réew. Xam nga, yenn saay suñu amee yenn tiitaange, li muy indi moo di li fi nekk rek bàyyi leen ko fi, ndax su ngeen ko laalee rek dafa ñuy rey. Loolu moo indi li fi nekk mu sax di law ba fi mu tollu léegi. Il faut ñun rupture la ñu soxla. Dañu bëgg a defaraat réew mi, réew mi am beneen taxawaay. Beneen taxawaay boobu mënuñu ko am su fekkee ni am na yu fi nekk laaluñu ko. Du laal rek nguuru Sénégal, fexe ba am séparation des pouvoirs diggante assemblée, pré exécutif ak justice. Loolu defarul koom-koomu réew, déedéet. Il faut ñu laal koom-koom bi, ñu laal ñi yor koom-koom bi, ñu laal nag xaalis bi, Ndax xaalis bi mooy dawal koom-koom bi. Dëgg la, dana suñu laalee xaalis bi, dana am coppite yu bare yu am, dana am sax peut-être ñu gedd gën a réew mi dem, yooyu yëpp dana am. Mais mujjantal bi moo di li am solo. Xam nga, man laajuma nguur gi pour su ma jëlee 5 at ma ñëwaat yeneen 5 at. Su dee loolu, projet yi ma teg du loolu lay teg, parce que projet yi ma teg pour ñu meññ dëggantaan laaj na ay at yu bare. Am na ay projet yoo xam ni négandiku la, ci saasi saasi lañ koy def mu meññ, mais négandiku la. Mais projet yi nga xam ni c'est structurel, dañu war a soppi réew mi complètement, seen meññin mu ngi tàmbalee 4 at ba ak 5 at ci mandat bi. Ñun loolu la ñu liggéeyal pour ëllëg, mais liggéeyaluñu pour rek ñu foluwaat wala leneen. Déedéet, beneen doxalin la.
Jërëjëf professeur. Am na ku bëggoon a tàbbi ci wàllum santé mi. Ma la doon laaj ni fi réew mi toll, nga xam ni le secteur informel dafa dominé, ci qui parle de santé parle de cotisation de sociale, maanaam ñiy liggéey dañoo war a contribuer ngir santé boobu taxaw. Jamono ji buñ la joxoon réew mi, wàllum paj mi, ban budget nga yaakaar ni war na koo mën a couvrir ba permettre suñu mbokku jigéen yi nga xam ne dañoo nekk ci yenn gox yi gën a sori Sénégal, nga xam ni wasin sax da leen ita bu ñu nekkee ci yenn dëkk yi, ndax district sanitaire yi soit équipé wuñ ko wala sori na leen, ci 5 ans yi ngay jot a nekk, loolu nga xam ne urgence la boo xam ne c'est une demande nationale, fan nga yaakaar am ay fonds ba war a mën a couvrir loolu? Ci yan moyen nga nar a jàppanu ba muccal soxna yooyu ak ñeneen ñi nga xam ne bu ñu feebaree dem hôpital dañ naan leen boo leen yorutub xaalis dee suñu leen jël? Ñooñu tey soxla nañ ndimbal lu gaaw, loo xam ne warul nekk à long terme. Fan nga nar a jafandu ba jàppale Sénégalais yi ci loolu?
Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ni suñu Yàlla mayee nguur gi, bokk na ci ay mesures yu ñu jëkk jël, mooy mesure dindi ticket modérateur bi. Mooy nit ki su feebaree ñëw ci bérébu fajukaay, dañu ko war a faj ba pare doogo ko laaj lu muy fay. Tey di nga gis malade ñëw fenn, ñu laaj ko loo xam ne mënu ko fay, muy wër ay hôpital ba yenn saay sax bakkanam mun na ci des. Loolu day dañ, mooy dindi ticket modérateur bi. Ñaareel bi moo di danañu yokk dispensaire ak maternité yi ngir nit ñi fu ñu munti dëkk ñu mun a faju. Loolu li tax ñu mun ko def mooy suñu programme bi ñu tuddee ñàkk jëriñu ngir defar suñu ëllëg. Loolu day indi liggéey bu bare ci xale yi, dañ koy jagleel defar école yi, dispensaires yi ak yu mel noonu. Duma ci sore. Beneen bi moo di wax naa sànq, région bu nekk te amul daara bu mag buy jàngale médecine, muy faculté de médecine wala UFR sciences de la santé, danañu fa sanc UFR sciences de la santé ngir ñu mun a am ay médecins yu xarañ ci région bu nekk. Région bu nekk hôpital, dinañu jël benn hôpital ñu def ko hôpital de référence ngir mu mun a faj feebar yu mag yi nga xam ne tey moo gën a gàllankoor Sénégalais yi, muy cancer ak bu mu munti doon, muy diabète, muy hypertension, muy maladie cardiovasculaire, muy insuffisance rénale, muy prostate, muy aussi lépp lu jëm ci njureelu jigéen. Yooyu hôpital yooyu, hôpitaux yooyu dana tax benn nit ki du am jafe-jafe nga xam ni Dakar rek lay la mun a faju jee, mais région bu nekk dina am hôpital bu am matériel bi tax ñu mun a faj nit ki. Ñaareel bi, dana wàññi durée, diir bi nga xam ni rendez-vous yi dañ koy jël yenn saa yi ay 3 weer, ay 4 weer yu mel noonu, te baaxul.
Beneen bi moo di danañu créer assurance maladie. Assurance maladie li waxtaan lay doon ak askan bi yëpp, du liggéeykat yi rek, muy formel, muy informel, ak ku mu munti doon, ngir ñu am cotisation bu ku nekk di cotiser par weer. Su la neexee nga def ko par at, nga xam ni soo ko joxee di nga mun a faju te doo am problème. Cotisation boobu nag day méngoo ku nekk lu mu mun a joxe ak am amam. Am na ñoo xam ne danañu joxe xaalis bu bari, am na ñoo xam ni peut-être lu tuuti la, mais dama lay jox rek benn firnde. Su ñu nee tey sénégalais bu nekk 1000 francs ngay cotiser, 18 millions sénégalais lañu. Su sénégalais yëpp cotiser, weer bi 18 milliards la, at bi day nekk 216 milliards. Xaalis bu sakkan la, pratiquement ëpp na budget ministère de la santé wala sorewu ko. Donc loolu wane na ni xaalis bu bare mun na génn. Waxuma nag ku nekk dana cotiser 1000 francs, peut-être que suñu ko defee dana am ñu cotiser 300 francs, am ñeneen ñu cotiser 50 000 ou 100 000. Ku nekk mu ngi tolloog sa payoor nan la toll, sa am am nan la toll, et cetera. La même chose d'ailleurs, dama cee yokk loolu, danañu def aussi assurance retraite, ndax tey métier yu bare amul à la retraite. Artistes yi amuñu à la retraite, artisan yi amuñu à la retraite, ak ñu mel noonu ñëpp amul. Donc danañu def aussi toujours ci waxtaan ak kuréel yi nga xam ni ñoo ëmb liggéeykat formel yi ak informel yi, ñu am benn caisse boo xam ni mooy gérer à la retraite yi, ku nekk di ci cotiser. Soo cotiser, su sa waxtu à la retraite jotee, nga mën a jot dara weer bu nekk. Bu ma nee artisan yi, fàtte naa aussi mbindaan yi. Mbindaan yi aussi c'est la même chose, amuñu à la retraite. Donc yooyu dafa di loo xam ni mun nañu ci liggéey, ndax ay waxtaan lay doon yoo xam ni su amee, nguur gi da cay def aussi loxoom ci alal bi réew mi moom, def ci loxoom ngir ku nekk nga mun a tàmbali gis sa bopp ci réew mi.
Merci, professeur. Merci beaucoup. Junior Cheikh, est-ce que bu fekkee ne d'accord ngeen, ñu dem ci question réponse yi rapidement, parce que am na ñu bari ñu bëgg laaj, te yaakaar naa ne professeur mi ngi fi bëgg yàgg pour mu noppalu tuuti. Cheikh, xaw ma ndax kii nga.
Waaw. Dama bëggoon ñu àggale programme ba pare, parce que loolu mooy prioritaire. Question yi ci des mën na nekk ay question yoo xam ni c'est des des
Def nañ fi quasiment, le temps ne se voit pas, mais quasiment 2 heures yi écoulé na.
Waaw, mais li ci des bariwul, buñ ko àggalee des na ay deux questions rek mu jeex.
Non, non, ñaari programme Programme, c'est intéressant quoi.
Programme bi moo ëpp solo lépp. Question yi moom, kenn ku ci ne mën nga bind professeur sax laaj ko sa question. On est en public, nañ
Si. Si.
Nañu may Nañu may ñaagal programme bi rek vite fait, après ñu
àggale programme.
Te programme bi sax, comme ni ko Sëñ Cheikh waxee tout à l'heure, gis naa ne Sëñ Cheikh dafa am point yoo xam ne da nga ko jëloon. Man yooyu xam naa ne dama koy tëb ci, am ci point yoo xam ne daanaka moom la public bi di laajaat. Professeur dafay wax ci programme bi sur le foncier, sur le point oui, bu ma juumul ci programme bi.
Mais Junior, Programme bi mënuñ ko jeexal.
Non, duñ ko jeexal, mais tënk la boo xam ne daanaka question yëpp mën naa ñëwandoo ci waa Ndar. Waaw, point yi ci des sax defe naa ñaar ak ñett ñoo ci des de, bariwul de. Mën nañ ko boole mu ramasse ko, parce que man d'habitude damay boole ñaari question yoo xam ni mën na répondre ci ñaar yëpp. Mais damaa bëgg a ñëw ci lu am solo lu mu wax ci programme bi, muy sur le foncier. Professeur, fi ñu toll nii, gis nga ni la spéculation foncière au Sénégal moom battre na ay record am. Est-ce que sénégalais lambda bi, comme ni nga waxee ne yow bëgg nga sénégalais bu ci nekk am benn toit ci ville yi, tey jii ni ñu pasar pasaree suuf si ba lu ci ëpp étranger yi ñoo ko moom ak borom barke yi, ñi nga xam ne tey bëgg nañ am toit, salaire te leen këru Ndakaaru sax waxaale wu ma ko, mais yenn villes yi ku ci bëgg terrain lu mu dee dee 3 à 4 à 5 millions, nan nga mën a def ba assuré waat loolu ba suuf si ñëwaat ci loxoy sénégalais yi, ba problème mu foncier dootuñu ko wax, comme ni nga ko waxee ci sa programme ci point 9 bi?
Waaw, loolu dafa am solo trop, parce que damay tàmbalee ni avant ma agsi ci Une famille un toit. Damay tàmbalee ni foncier bi dafa ci am nañu, xam nga li ma wax sànq ci affaire yoon ak yu mel noonu yëpp dana indi.
Allo?
Waaw, dafa mel ne amatuma retour professeur, da xam naa dafa jël appel.
Waaw.
Sëñ Cheikh, mën naa laa may bu ñëwaatee nga reprendre 14 ba dernier bi, xool noo ko résumé bu mën ko posé ci question yooyu. Gis naa ne yaa ci gën a yaa ci gën a jàpp ni.
Waaw, man man benn benn Question, benn question rek laa koy laajaat, maanaam bu développé politique bi mu waral waa diaspora bi rek, bu si duggee après man je pense que baax na, waaw.
Exactement, daanaka mooy Si si.
Allo? Yéen a ngi may dégg?
Mooy daanaka
Yéen a ngi may dégg?
Waaw, fi ne nii ñu ngi lay dégg, mais ñàkkoon nañ la ci waxtu minute bi jàll bi.
Oui. Dafa am ku dugg ci WhatsApp bi, appel WhatsApp, looloo ma looloo kii de. Donc maa ngi doon wax ni ci foncier bi, gis ngeen ni constitution bi, ñun danañu am réforme constitutionnelle. Ci réforme constitutionnelle bi danañu ci dugal li ñuy wax des référendums locaux ou territoriaux. Loolu suuf si rek lañu koy cay defee, ndax gis nañu ni suufu Sénégal, ñun nguur gi, commune yi de, ñi ngi jël suufu Sénégal di ko joxe nu leen neexee, et béykat yi, sàmmkat yi, nappkat yi, ñoom ñoo ci am problème. Déggoon ngeen problème mu Ndengleer ak yeneeni problème ak yeneeni problème. Donc ñun désormais, su amee projet bu ñëw ci dëkk, projet boobu, état bi, département bi ak commune bi, ñoom ñooy waxtaan ak askan bi, seet est-ce que méngoo na ak seen njëriñ wala méngoowul ak seen njëriñ. Su fekkee askan bi xalaat nañu ne méngoo na, nguur geeg askan bi waxtaan ak borom projet bi ba defar sart yi ak contrat bi ak yépp. Su loolu amee, day am référendum. Référendum bi, suñu ko organiser, ñu seet ak ñi fa dëkk, est-ce que ànd nañu ci wala ànduñu ci. Su ñu ci àndul, projet boobu tegu ci suuf. Suñu ci àndee, nguur gi encadré leen ba li nekk ci contrat bi mu mun a exécuter. Loolu benn la. Ñaareel bi moo di ñun ci suñu ñaar ñoo nekk suñu programme. Bu njëkk bi mooy une famille un toit. Sénégalais bu am njaboot bu nekk war na am dëkkuwaay. Su dee ci dëkku taax yi, danañu soppi SICAP ak HLM, ndax nag lii taxoon ñu créer leen moo doon ñu jox ay kër néew ji doole ji. Tey ñu mel na SICAP, ñu mel na HLM, dañu defar ay kër yu ëpp 50 millions, 75 millions, yenn say sax jëm kaw. Loolu dañu koy dindi, defaraat. Ñaareel bi, dañuy dugalaat Parcelles Assainies. Ñetteel bi, dañu jàppale nit ñi ci coopérative d'habitat yi. Man mi lay wax nii, man may président coopérative d'habitat et de construction bu université Gaston Berger de Saint-Louis. Ñun ñoo sanc coopérative bi en 1992. 96 la ñu tàmbali tabax, la ñu tabax cité Ngallèle. 2000 ñu tabax cité Bujuk. Tabax nañu, képp ku bëggoon am, am nga kër. Donc danañu encourager coopérative, danañu indi aussi delloo si système mu Castor. Xam nga quartier yooyu ñu tuddee Castor à Dakar, Castor tur ni ñu ko doon tabaxee la. Ay liggéeykat yu nekkoon ci entreprise yu jënd matériel bi, week-end bu nekk ñu ñëw tabax benn kër bi mu àgg, ñu demaat ci benn kër. Yooyu yëpp day wàññi njëgu kër yi. Danañu delloo si Parcelles Assainies yi. Danañu nag wàññi le taux d'intérêt ci prêt habitat, parce que prêt habitat yi léegi dana dem entre 8 %, yenn saa yi sax dana àgg 14 %.
Ñun danañu ko delloo si au moins à 3 % pour que prêt bi bañ a gaañ nit ñi et que aussi ñu yóbbu ko à 20 ans, à 20 ans. Beneen bi moo di am suuf tey fu mel na Dakar jafe na, mais diggante Dakar ak Thiès am na béréb yu bare suuf am na fa. Diggante Dakar ak Mbour am na béréb yu bare suuf am na fa. Te donc suñu defee dem ak dikk bi yomb, danañu mun a ubbil nit ñi ay terrain viabilisé ñu mun a tabax. Wàññi nag loolu bokk na aussi ci mesure d'urgence yi may jël. Xam nga wax naa leen ci mesure d'urgence yi mooy dindi le ticket modérateur, wàññi njëgu saaku ciment bi, parce que jaaduwul tey fii saaku ciment bi agsi te Sénégal réew muy defar ciment la. Te am na au moins ñetti usine ciment ci Sénégal yoo xam ne ñu ngi fi. Donc saaku bi warul jar loolu. Donc yooyu yëpp danañu ko xoolaat ak matériel de construction bi ak ñu xoolaat yu mel noonu. Donc beneen bi moo di wut kër yemul rek ci ñi nekk ci dëkku taax bi. Moo tax ñu am programme modernisation des villages. Danañ Sénégal nee nañu am nañu 15 000 villages. Ñun danañu tànn ci mandat bi 1000 villages ñu moderniser leen. Lan mooy moderniser village? Mooy ñu jàppale borom kër yi ba ñu defaraat seen kër. Ñaareel bi, ñu defaraat mbedd yi, dugal ndox, courant ak électricité ak internet. Mu am dispensaire ak maternité, mu am école, mu am aire de jeu pour xale yi, mu am espace marché commerce ak entre artisanat, mu am aussi espace mbéy ak càmm, mu am aussi forêt villageoise, mu am yoon buy jokkale village bi ak goudron bi gën a jege. Loolu danañu tànn 1000 village ci 5 at yi ñu def ko.
Jërëjëf professeur. Man damay rebondiraat rek ci ñaari laaj yoo xam ni ñëwagun ci. Bokk na ci benn bi, maanaam politique bi nga jaglal waa biti réew, doomi Sénégal yi nga xam ni seenu lim ëpp na 2 million, ñu ngi wesaaroo ci àdduna bi te jàmbaare lool ci jàppale réew mi ci wàllu wune, maanaam ci wàllu xam-xam ak ci wàllu koom. Lan nga prévoir ci sa programme ci waa biti réew? Ak beneen bi nga xam ni mu ngi jëm ci Afrique, maanaam ci li tubaab di woowee suñuy voisin direct yi, maanaam lu ci mel ni réewu Mali, nga xam ni daanaka buñ dee xool ci wàllu koom moom mooy suñu premier partenaire économique, ak yeneen réew yi nga xam ni dañoo wër. Ban politique nga am ak ñoom ci wàllu maanaam diplomatie ak politique de bon voisinage, ak maanaam fexe daal lëkkale ba nga xam ni suñu diggante gën a ratax, bañ a am benn ñoŋ, benn xuloo wala ay coow, ak surtout nag ci nga xam ni ci wàllu sécurité ak wàllu maanaam demaleeg dikkante bi nga xam ni dañoo bokk benn marché commun bu ñuy woowee maanaam marché UEMOA ak marché CEDEAO?
Jërëjëf. Pour diaspora bi, ñun dañu d'abord xalaat ko point de vue administratif, mooy dañuy déggal diaspora bi mooy suñu 15e région. Loolu day indi ay coppite ci service yi nekk ci suñu ambassade yi, ndax soo nee mooy suñu 15e région, moo di lépp loo xam ne jagleel nañu ko Sénégalais yi ñi nekk ci diaspora bi, war nañu ci gis seen bopp. Donc ambassade bi day nekk aussi comme su fekkoon gouvernance la wala préfecture. Donc dana am service yu fa amul woon tey, danañu fa am ëllëg. Ñaareel bi moo di ñi nekk ci diaspora bi, danañu leen yéwénal Ba suñu buggee liggéey ci Sénégal, créer entreprise mu yomb, suñu buggee toxu si ñibbisi mu yomb, suñu buggee investir ngir ni ñu koy defee léegi ci social bi, tabax ay lycée, tabax ay collège, mu nekk loo xam ni day ànd ak politique accompagnement état bi. Mooy suñu ko tabaxee, suñu koy tabax, état bi mun ci dugal loxoom ngir yombal ko. Suñu paree, état bi mun a indi ay jàngalekat mbaa ay fajkat ñu mun a yore yooyu nga xam ni ñoom ñoo ko baaxee Sénégal. Su fekkee tamit ki nekk bitim réew dafa bëgg am ay tool, ñu yombal ko mu am suuf. Su fekkee dafa bëgg a sanc entreprise, mu mun a sanc entreprise am fekk jógewul bitim réew ñëw Sénégal pour def ko. Loolu day méngale 15e région bi, 15e région bi. Beneen bi moo di tamit ki nga xam ni tey dafa nekk, mettons, boroom xam-xam buy jàngale ci université yi, buy liggéey ci entreprise yu mag yi, ñu mun ko yombal ñibbiseem ci Sénégal, mu mun a, su fekkee dafa bëgg a ñibbisi définitivement, mu am liggéey bu méngoo ak bi mu doon def, su fekkee ni ay entreprise yu mel noonu am na Sénégal. Mun na aussi, su dee lu mel ne université yi dañuy créer ay poste en alternance, mooy tey yaa ngi nekk kat jàngalekat mbaa boroom xam-xam buy liggéey bitim réew, université bi créer ay poste, mettons professeur, maître de conférence, assistant yu méngoo ak yow grade bi nga am, fekk dagal nañu ko, nga xam ni yow da nga mën nga ñëw liggéey Sénégal 6 weer, nga continuer dem sa liggéey réew mi nga nekk, maa nga ñëw liggéey Sénégal 3 weer, nga continuer ci liggéey ci réew bi nga nekk. Mbaa beneen bi moo di li may wax jëfandikoo jumtuwaayu jokkoo yi, muy numérique bi, nga xam ni di nga mun nekk sax bitim réew, fekk professeur nga, nga nekk aussi professeur ci université sénégalaise wala ci école de formation professionnelle Sénégal, nga nekk bitim réew, jëfandikoo jumtuwaayu jokkoo yi di jàngale. Donc loolu aussi mën na nekk, comme aussi nga nekk bitim réew, jëfandikoo jumtuwaayu jokkoo yi, ngay xelal entreprise, ngay xelal ay administration yu mel noonu. Donc yooyu yëpp danañu seet nan la ñu koy nasee ngir ñi nekk bitim réew xam ni Sénégal la ñu bokk te ñu gën a jege Sénégal. Beneen bi moo di jafe-jafe yi, mooy li jëm ci carte d'identité yi, li jëm ci passeport yi, ñu gën a yomb, ñu gën ko gaaw a jot. Su dee ay extrait yeeg casier judiciaire yeeg yu mel noonu, yooyu moom dana yomb parce que ñun danañu dématérialiser lépp, parce que ci suñu gëm-gëm bëgg nañu def Sénégal mu nekk réew mi jiitu ci Afrique ci affaire numérique. Donc lépp loo xam ne kayit la moom te mu war a tax nit di toxu wala di dem fenn ngir am ko, war nga ko mun a am fekk bougé woo. Donc loolu aussi dana nekk ndimmal ci bitim réew. Beneen bi moo di waxtaan ak réew yi. Suñu waxtaanee ak yenn réew yi, ñu mun a am ak ñoom ay accord yoo xam ne dana tax suñuy liggéeykat mën fa ñëw di liggéey ay diir, di ñibbi si Sénégal, fekk nag du ñu nekk ñoo xam ni dañuy jëfandikoo gaal yi wala jëfandikoo loo xam ni presque seen bakkan mun na ci des. Loolu mu ngi Gën a am doole mooy programme bi ma teg, muy programme pour jàngal xale yi métier. Boobu programme su taxawee rek, li wóor ba wóor, danañu mun a am accord yu bare ak réew yu bare ngir suñu ay xale mun di fa dem di liggéey di dellu si. Balaa fekk Sénégal usine am yëpp taxaw nañu bi nga xam ni kenn dootul soxlati jóge Sénégal di dem bitim réew. Beneen bi, Afrique, ñun suñu Afrique mooy suñu priorité, parce que ñun panafricaniste lañu. Dañu gëm ni développement Afrique mu ngi gën a taxaw su fekkee dañu jàppante loxo suñu diggante ñun réewu Afrique yi. Jàppante loxo boobu nag mu ngi gën a ràññeeku réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jege, ñoo ñu wër, muy Mauritanie, ndax Mauritanie am na solo trop ci programme bi nga xam ne wax naa ko, fu nit munti nekk mun a am ndox 12 mois sur 12 pour mbéy mi. Mali am na solo trop parce que du yu bare yoo xam ne Mali da koy jënd bitim réew, Sénégal lay jóge. Bon, am programme ak Mali, kooku dañ koy gën a dëgëral ndax defaraat raay bi, suñu parti bi nekk Sénégal mu nekk raay électrique, parce que danañ defar yeneen raay ci yeneen bérébu Sénégal, mais boobu dañ koy defar ndax dana nekk ubbeeku ci Mali, mais dana nekk aussi sax ubbeeku ba Burkina Faso, ba Niger. Loolu am diggante bu rafet bu yaatu suñu diggante ak Mali. CEDEAO bi, xam nga UEMOA moom dañ cay génn, parce que suñu tabaxee suñu monnaie dañuy génn UEMOA, wante du ñun rek ñooy génn, parce que am na yeneen réew yoo xam ne tàmbal nañu wax ni ñoom it dañu bëgg a génn UEMOA, ku mel na Mali, ku mel na Burkina, ku mel na Niger, ñu ngi koy ruumandaat. Te loolu su àggee danañu am ñoo xam ne danañu mën a lëkkalante ak ñoom, gën a génn ci franc CFA bi. CEDEAO, accord économique yi am dañu koy jëfandikoo ngeen mun a coopérer. Xam nga su ma nee sànq dañuy tabax pétrochimie, mais su ñu defaree pétrochimie di defar engrais urée ak yeneen engrais yi, plus suñu engrais yi ñuy defar ci phosphate bi, presque Sénégal ci CEDEAO moom moo ko am fii. Donc mun nañ ko jaay fu nekk ci réew yooyu te da leen gën a yomb. Su ñoo defaree sidérurgie bi, sidérurgie bon ñun rek ñoo koy am presque ci Afrique de l'Ouest. Bon, weñ yi ñuy defar acier bi, au lieu que nit ñi di ko jënd bitim réew, ñun mun nañ ko jaay réew yi ñu jege, et cetera. Donc loolu dana am solo. Beneen bi mooy ZLEC, parce que Union africaine dafa teg ZLEC ngir réewu Afrique yi mun a jëflante seen biir ci seen koom-koom. Ñun loolu dañ ci ànd bu wér ngir mun a jëflante bu baax koom-koom ak yeneen réewu Afrique yëpp, ndax loolu dañuy dooleel. Danañu sàmmante nag ak jàmm diggante réewu Afrique yi, ndax Sénégal loolu danañu ci dox ci ak réew yi ñu wër, muy Cap-Vert, muy Gambie, muy Mauritanie, muy Mali, muy Guinée, muy Guinée-Bissau, ak réewu Afrique fépp fu Afrique aussi am fitna, danañu ci dox pour jàmm am, ndax jàmmu Afrique bokk na ci li nga xam ni mooy tax suñu koom-koom gën a yaatu te mu mun a ñëw ci nit ki, nit ki gis ni koom-koom bi réewam moom gis na ci boppam. Jërëjëf.
Jërëjëf professeur, defe naa ni woon question yi ma yoroon ci programme bi, defe naa ni wër nañ ko. Xanaa damay wax rek benn boo xam ni daf ma ñor personnellement te tudd nga ko sa programme te ñëwagoo ci, mooy maanaam ci question am na ci benn question boo xam ni yaa ngi ñëw ci wàllu aada ak cosaan, tudd culture.
Ma gis ni bariwul lu ko politique yu Sénégal di tudd ci seen programme politique, te muy question bu am solo. Te buñ waxee aada ak cosaan, dañuy dellu kon ci matière yi nga xam ni mooy discipline yi nga xam ni ça ne relève pas peut-être des mathématiques, parce que yow moom xam na ni ku bëgg mathématique nga ak matière scientifique. Mais ñun ñi nga xam ni dañu fàllu féete ci beneen wàll wi, te muy xam-xam aussi, di produire ay matière, di ay produits matière sciences humaines yi, kuy wax culture tamit dang ñuy delloo njukkal. Programme culturel u Sénégal, boo ko doon indi ci sa programme, di ñu ci tënkal ay points comme ni nga ko defee nii, ban politique nga ciy indi?
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Laal nga fu am solo, foo xam ne souvent sax yenn saa ñu tuumal ma ci, te bokk naa ci ñi koy gën a défendre, ndax dëgg la, mathématicien la, mais dama am tamit sensibilité culturelle ak littéraire. Loolu, sensibilité boobu dafa bokk ci lu may sàmm bu baax a baax. Te bés bu nekk, jamono bi nga xam ne damay jàngale ci université yi, bokk na ci li may gën a ñaax samay étudiants ci premier cours de mathématique bi ma leen di defal. Dama leen di wax toujours nañu lire, et donte ñoom science la ñuy def mbaa mathématique la ñuy def, war nañu lire, ndax dafa am solo trop. Bon, culture bi, aada ak cosaan, caada, yooyu yëpp dafa am solo ci nit. Te bokk na ci man sama gis-gis, ndax jamono bi ma nekkee recteur université Gaston Berger, xam nga wax naa leen ci ñeenti UFR yi nga xam ne man maa ko fa sanc, benn bi ci loolu lay liggéey, mooy UFR civilisation, religion, art et communication. UFR boobu dafa am communication, dafa am métier des arts et de la culture, dafa am métier du patrimoine, dafa am infographie, mooy art graphique, dafa am langue et culture africaine, dafa am centre d'études des religions. Su ma limee yi, c'est pour rek wax ni yii yëpp dañu ko war a fullaal, parce que culture bi mooy tax ñu gëm suñu bopp, ndax moom mooy définir suñu nité. Suñu nee sénégalais bi lii la, culture bi la. Suñu nee sénégalais yi nii nañu nekkee, suñu dundin, suñu jëflante suñu biir, suñu culture la. Mooy woykat yi, mooy cinéaste yi, mooy écrivain yi, mooy peintre yi, mooy ñiy def poterie, mooy ñi nga xam ne ñu ngi def musique. Yooyu yëpp war nañu fësal, jàppale leen ci lu yaatu. Na la ñu leen di jàppalee nag? Ci njàng mi d'abord, parce que tey Sénégal barewul ay école yu ñuy jàngale métier yooyu. Soo seetee ci université yëpp, université Gaston Berger rek moo am département métier des arts et de la culture. Sinon il y a l'école des arts, mais école presque bu périclité la. War nañ ko dundalaat bu baax a baax. Yeneen université yi war nañu am ay métiers yooyu. Théâtre diñ ko war a jàngale, ñu am ay acteurs yu baax. Am nañu actuellement ay théâtre ci suñu télé yi ak yooyu, mais soo ko seetaanee rek nga gis insuffisance formation suñu actrices yi ak suñu acteurs yi, malgré que ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi jéemantu bu baax baax. Musique aussi dañ koy jàngale, et cetera. Donc école yi war nañu ko ci dugal. Beneen bi moo di réew dafa war a am ay bibliothèque. Tey Sénégal amatul bibliothèque presque, su dul centre institut français bi am yenn bibliothèques yi ci yenn réew yi, ci yenn région yi. Yu bare amatuñu bibliothèque. Ñun dañu bëgg ñu am bibliothèque dans les capitales départementales, dans chaque commune mu am médiathèque, mooy bibliothèque, espace numérique. Ñu am aussi ay salle de spectacle, ñu am cinéma, parce que yooyu Sénégal, cinéma bi presque dee na. On a des cinéastes, mais il faudrait que ñu mën a seetaan seen ay film. Cinéma du rek télévision, parce que cinéma aussi dafa am rôle social. Théâtre du rek télé. Dem ci théâtre, nga gis artistes yi, nga seetaan leen, loolu aussi ci la bokk. Donc defaraat les salles de spectacle, defaraat les médiathèques et les bibliothèques, et ensuite former les jeunes et donner un statut aux artistes, parce que artistes yi aussi, malheureusement, nit métier la boo xam ni nit da cay nekk ba mag. Soo màggee, après da ngay tumuranke parce que amatoo retraite. Moo tax ñu def assurance maladie bi nga xam ni ça touchera tout le monde. Donc yooyu, plus maintenant ay prix, ay compétition, ay prix, ak jàppale aussi suñu artistes yi, ñu talent yi, ñu xam leen ci àdduna si, parce que réew mu nekk sa talent da ngay fexe ñu xam ko ci àdduna si, ndax loolu aussi mooy jaay talent yi, mais aussi mooy jaay réew mi. Donc ci gàttal rek, loolu mun naa ci yem, mais du ma jóge ci culture bi te laal mo beneen mbir bu am solo ci Sénégal, boo xam ni ñu bare di ñu ci ragal a wax, ndax soo ci waxee rek coow bamba la. Mooy li nekk ci suñu constitution, ci poñ bu njëkk bi, ñu ni le Sénégal est une république laïque. Laïque boobu, ñun suñu jëlee nguur gi dañ koy dindi, ndax méngoowul ak suñu culture. Ñun réewu diine la, jullit lañu, chrétien lañu, mbaa diine maamaat yi lañu, mais duñu réew comme Europe mi nga xam ni France, parce que Europe it, réewu Europe yëpp, 27 réew yi nekk Union européenne, France kese moo def laïcité ci constitution. Donc or réew yooyu yëpp dañu am séparation de pouvoir entre l'Église et l'exécutif et l'État. Donc laïcité du moom mooy créer séparation bi, mais laïcité li ko indi woon France mooy dàq diine ci lépp luy espace public et particulièrement ci école yi, école yi nguur gi moomal boppam. Loolu méngoowul ak suñu réew, ndax ñun lépp lu ñuy def diine baa ngi ci biir. Comme ni ma ko waxee, nga nekk jullit, nga nekk chrétien, nga nekk ci religion traditionnelle yi. Moo tax danañu dindi ci réforme constitutionnelle boobu, danañu dindi laïcité, ndax loolu dana tax, ni ma ko waxee, ñu jàngale suñu diine yi ci école bi. Laïcité nag, pour terminer, ce n'est pas le vivre ensemble sénégalais. Laïcité dafa fi fekk suñu vivre ensemble, parce que laïcité ne date que de 60, mooy suñu indépendance la ñu bi def ci constitution bi laïcité. Jamono tubaab bi defuñu woon ci constitution bi laïcité, parce que même tubaab bi, laïcité bi, c'est en 1958 la dugg seen constitution. Donc suñu vivre ensemble bi moom mooy suñu aada ak suñu cosaan. Looloo tax nga nekk jullit, nga nekk chrétien, nga nekk des religions traditionnelles, suñu ànd dafa neex te dañu jàppante te coow ak fitna du ci génn. Donc foofu laay yemale. Jërëjëf.
Jërëjëf professeur ci tontu yi, jërëjëf ci vraiment yaatal bi ak programme bu macha Allah bu am solo bi.